Jërëjëf mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee. Fallou Tall, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di leen wax ne di ngeen soxla moom lañ leen di jëlale. Ba tey ñu ngi ci espoir yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nga xam ne moom mooy Parcelle. Jóge nañ Aliya bële, ñu ngi waat fii ci salle musculation bi nga xam ne xale yi fi la ñuy wutee doole. Parcelle bëri na mbër yi ñu ci bari, génération ñoom Bécaye mi, xam nga, Ñang Baalo, Sey Jàmbaar, Petit Lo, ñu ci bari fii la ñuy ñëw di fi entraîner see muy salle 25 bi. Tey ñu ñëw fi nag jël si xale boo xam ne mi ngi jëm ci combat, muy Bécaye bu Parcelle, di ndaanaan. Bécaye bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex. Bécaye nag jëm ci combat boo xam ne Modou Baye Fall, Baye Fall bi moom moo wootee, mu war a doon janvier. Bécaye Kaw Gourdin, combat la boo xam ne combat amateur yi la, combat la boo xam ne combat reporter yi la, combat la boo xam ne combat bu gars yi soxla la, ndax ay naataango lañ, tolloo nañ dayoo te seen bëre dafa doy waar. Kon dañ koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo mbokk ami internet bi, ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Bécaye, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Waaw, Fallou Galas, maa lay delloo bégee. Dina ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, dina onze bi laa bisimilah ina wali Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama borom Daaru Noreyni. Waaw, di nuyu waa Parcelles lépp, 1 ba 26, waa Grand Médine, Cambérène, xam nga, 100% Cambérène, Parcelles, Grand Médine bi, maa ngi béggee ñëpp. Di nuyu waa Liberté 4, xam nga, ku si mel ne am di bu Liberté 4, maa la ñuy béggee bu baax. Waa Grand Yoff, xam nga, waa États-Unis tamit, sama gars yi ne foofu, maa la ñuy béggee bu baax, ak waa diaspora, waa France, xam nga, maa ngi béggee ñëpp. Di nuyu waa salle bi tamit, 3BS ba, maa leen nuyu bu baax. Di nuyu sama coach Maab sa, di nuyu borom salle bi Bousso, maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk salle ak champion yi entraîné salle bi yëpp, maa leen ñuy béggee bu baax a baax. Di nuyu sama waa écurie, waa écurie Sandiambour, di ko dara si coach bi américain ak mbër yi fa nekk yëpp, maa leen ñu béggee, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu sama waa dëkk bu baax, waa Casamance, xam nga, di nuyu waa Gambie, waa Guinée Bissau, maa leen nuyu bu baax, waa Touba, xam nga, di nuyu waa Waalo tamit, xam nga, di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, di nga nuyu ñëpp, dinañ ñëw après dernier moment jox la temps nga nuyu ñi nga bëgg a nuyu, woo ñi nga bëgg a woo. Mais Bécaye, sa digganteeg say morom lan la?
Ah, lamb la rek. Sama diggante samay morom lamb la rek, Fallou. Man lamb laa fi nekkal. Waaw, lamb laa fi nekkal quoi. Waaw.
Mais dañu gis ni sa ay morom booy bëreeg ñoom da ngay def fulla, def fayda, ñëw am na qualité bëre bu nekk ci yow nga koy exploité. Lamb ji mooy toll foofu wala dafa am foo bëgg a yegg?
Fallou, moo wax la dara loo man lu nekk si man génneegu ma ko.
Des na.
Lu bëree bëree bëri. Maanaam lu nekk si man yeegu ma ko quoi, te si kàttanu Yàlla gaa ñu ngi wax, mais combat bi naa si mosal gaa yi cers rek, cers.
Ci combat bi.
Waaw, naa si mosal gaa yi cers.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, combat bi taxaw. Ñëpp ne lii mooy combat bi. Ay xale ngeen, tolloo ngeen dayo, tolloo ngeen bëre, xam nga. Yaa Kaw Gourdin mu doon xale boo xam ne xale bu gën a tëj ci xale yi la bokk. Yow it nga doon xale boo xam ne xale bu gën a tëj ci xale yi nga bokk. Modou Baye Fall taxawal loolu. Jafe woon naa taxawal.
Trop. Man sama jëm boobu maa naqaree utal adversaire. Man sama jëm boobu maa naqaree utal fu ne sama avance dugg na fa, gars yi di tegg di génne. Mais moo assumé moom Kaaw, maa ngi koy nuyu au passage. Di ko na jàmbaar la, champion la. Gars ñi ngi wax, ku nekk ngi wax làmbu jàmbaar nga la, waay bu bis ba na dëggal boppam, ñu wane Yàlla làmbu jàmbaar. Waaw, te xel yi muy def na ko bàyyi.
Day teg xel.
Waaw, te xel la.
Bécaye, Kaaw du teg xel.
Kaaw mu ngay ñëw bëre, mu ñëw xeex, nga ñëw xeex, mu ñëw bëre.
Kaw Gourdin.
Loolu maanaam loolu te xel boobu noonu fii la buujoo.
Day gën a gaaw rek.
Non, loolu fii la buujoo. Làmbu ndaanaan da nga koy wane, taxaw dëggal sa bopp, ñu xeex. Xeex ba amateur yi doyal, ñu bëre.
Bëgg a xeex ak Kaw Gourdin.
Xam nga la laa bëgg, ñu xeex ba amateur yi doyal si xeex bi, ñu bëre, amateur yi doyal, ma daan ko si kàttan.
Yaa ngi woon naar ci guuxum soow laajoo caaru dara faal.
Da nga ne maanaam da nga ne Bécaye na ñooñu arnaque may waxal le Fallou. Kii dama koy arnaque ba arnaque ñëw si ginnaawam. Maa ngi dégg muy poxaleer di kii na laam du dagg yaramam.
Moom nee na du yàgg moom.
Du maag moom kay, parce que maa ko mën.
Neen day jaar jàll du yoonam, yow yaa ko.
Xanaa déggalu ma la, du maag moom parce que maa ko mën.
Yow yaa mën Kaw Gourdin.
Mën ka ko mën ba mën ku mën kooku.
Am nga ci droit de, yaa ko wax de.
Waaw, yow te incha Allah si kattanu Yàlla bis bi di nga ñëw interroger na ma Bécaye li nga ma waxoon si kattanu Yàlla.
Mais adversaire bi, xeetu bëre bi ne ci moom, adversaire bi, combat bi gëm nga ne dina yàgg?
Non, dañuy bëre. Dañuy bëre ñaari, maanaam ñaari bërekat ñoo dayee. Foog amateur yi am jël lañ bëgg.
Waaw.
Xam nga ñaari bërekat fu ñu dayee ak ñaari, maanaam ñaari jàmbaar fu ñu dayee. Amateur dañoo war a maanaam yëg seen bopp si làmb jooju noonu, te dañ siy yëg seen bopp. Làmb ji nii, Kaaw bu ko neree yombal du yomb de.
Ñu bëri na Bécaye làmbam yàkkam di da koy xaw a xañ boppam.
Waaw, Yàlla baax na. Xam nga ay xale lañ quoi, ay xale lañ. Làmb xale, xam nga rek, xelu xale ngay indi quoi di jëm, may instant Yàlla suturaal nañu bañ matir nañ si yenn yi. Waaw, yenn yi màgg nañ si quoi, xam nañ, jàngal nañ lu bëree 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 bëree, waaw.
Ñu gis ni booy bi ngay bëree teg teggi lay bëree, te yow am nga genre bëre boobu.
Man teggi teg laa yow.
Ah, yow doo teg teggi, da ngay teggi teg.
Waaw.
Moom bu tegee teggi.
Ma teg teggi, tegaat tegaat.
Laa ilaa, mais comme ñar neem la Modou Baye Fall tëgg.
Lu garaaw laa lay wax. Làmb ji amateur laa lay wax ni ku si maanaam ku si ñëw maanaam doo perte sa xaalis.
Ok.
Parce que làmb jàmbaar la. Kaaw daa jeexal ay moromam. Man ma jeexal samay morom.
Waaw.
Ñu war a daye ku daan dem.
Waaw.
Te si kàttanu Yàlla may dem, may daan dem.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, lamb ji fi mu toll, lamb ji waroon na doon novembre comme octobre bi.
Novembre.
Novembre la waroon doon. Ñu pousse ko yóbbu ko janvier. Préparation bi, est-ce que du gën a métti?
Non, day gën a métti si kaaw rek. Si kaaw lay gën a métti quoi.
Ci kaw lay gën a métti.
Waaw, kaaw lu ko arrangé mooy maanaam làmb ji teeloon am.
Da nga jàppoon ne parewul wala?
Non, pare na sax. Pare na de. Jàmbaar la, pare na. Mais dama xam ne maa ko gën a féetee xale, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Moom Kaaw.
Kaaw maa ko gën a féetee xale, dàq ko bëre, ëpp ko doole.
Mais Bécaye, daa mel na nga umpule Kaaw Gourdin de.
Kaaw xam naa ko bu baax a baax a baax a baax.
Mais ni ngay waxee nii di ko minimiser nii.
Amadou Korko Diallo xam naa ko bu baax a baax a baax. Xanaa déggul man Amadou Korko Diallo.
Diallo Diallo la.
Waaw. Di nga bu muy bëre man, bu muy bëre man xale laa woon. Man ñëw naa ko yom benn mbapat, sama ànd sama benn grand Anaconda. Mu doon bëre mbapat foofu noonu. Kaaw moo doon bëre grand combat bi. Kaaw Gourdin boobu maa ngi doon mbocc. Waaw, kon laa mu dox ba ma ñëw fekk ko fi mu bëre samay grand ay këll gi. Xam nga bëre ak ñoom, may toog tribune di ko seetaan. Te Yàlla def nii ma dem ba bëre ak moom. Kon su ma xamul ka laay xam.
Macha Allah.
Kaaw maa ko gën a xam, bu ma xamee xamoo ma ko.
Macha Allah.
Lu leer laa lay Te boobaa incha Allahu rabi, le mois de janvier, le 19 janvier, di nga xam ne maanaam di nga xam ne ni arnaqueur bi da lay arnaque ba arnaque waa Dalifort.
Am na solo.
Lu leer laa lay wax.
Macha Allah. Ngeen jëm ci combat. Seen patron, seen lépp, Modou Lo. Am Siteu. Coow li bari barki dem, gis nga signature bi.
Waaw. Macha Allah, macha Allah. Laf
cat. Ndaa bi nee na dafa xoteeku de.
Ñun dañoo teppeeku. Waaw, ñun dañoo teppeeku, moom daa Ñun dañoo xot waa yàqu, dañoo xotteeku.
dafa yàqu. Loolu la wax de.
Xam moom dafa yàqu. Xam lu yàqu moom baaxatul. Mais ñun dañoo teppeeku, bu dañ après dañuy ñëwaat rek ñu baax.
Mais am ngeen combat de.
Am nañ combat moom, moo tax ñuy préparé, mais am nañ combat quoi. Am nañ combat, mais ñu ñaanal suñu grand, suñu lépp Modou. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Si te combat bi xam nga la si am? Tous ambiance. Loolu la si am.
Mais lu tax loolu?
Moo la lu garaaw loo xam si diggante 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, ah la am si làmb ji. Yow dèjà rek signature bi wane na Siteu, maanaam wane na ko ni moom làmb ji day ambiance nii rek. Mais Siteu ku ko gis.
xamee loolu. Siteu dox ci kaw Modou Lo.
Wuyu ma.
Man damaa yàqu.
Waaye yàqu maanaam.
Nga soxla dama koy foxorti ñaanu
Yàqu boobu muy wax maanaam dafay junj gaay, maanaam man munuma daan Modou Lo, loolu lay foo lay waxee.
Siteu waxewul loolu, yow yaa xalaat.
Dama yàqu maanaam kii lu ma ko foogee woon nekkul woon noonu, maanaam lu ma foogee woon loolu moom la ne bu ma ñëwee gis ma loolu si moom. Loolu may wan ni kii mënu ma ko daan.
Yokku na.
Damaa yàqu.
Yokku na de.
Ñun dañoo Ñun dañoo wàññeeku.
Moo tiim Modou.
Yow Siteu ak Lac de Guiers ku sut?
Mais bokkuñu de.
Siteu.
Lac de Guiers gis nga ni ko Siteu tenir.
Yow tegal Lac de Guiers Siteu, Lac de Guiers Modou Lo, nga xool ñaari combat yooyu noonu. Siteu champion la. Champion la, kii wuñu ko, xeebuñu ko, defuñu ko dara, champion la comme yenn mbëri. Mais lamb ji amu ci sens.
Amu ci sens.
Bu waxee waxam mu gën a bëri, duma di gën a metti rek. Waaw, wax ji lu mu gën a bëri, duma bi di gën a metti.
Siteu Modou Lo bu ñu sampee jaaga, Siteu mënul tuuse Modou Lo.
Bu ñu sampee jaaga, Siteu gars yi jàmm gën lañ koy forijee.
Mais Bécaye, waa jàmm gën mbaa doo xëy ñu fekk si la fi.
Non. Arnaqueur bi ngay waxal la, ñun ay jàmbaar lañ, ñun waa Parcelle. Ñun maanaam ku ñu yeb rek si làmb laa ku ñu yeb caméra ñoo tax ngay wax lu la neex, mais si biir géew doo ñu yeb. Te si kattanu Yàlla laa lay wax ne le 24, le 24 laa lay wax ni Siteu fu ko Modou jëm la fa la jëm. Wóor na Yàlla, fu ko Modou jëm la fa la jëm.
Macha Allah.
Waaw, Siteu amul sens si làmb ji quoi. Maa ngi dégg nag booy jàmm nga yenn booy di talaxu di wax, mais làmb ji nii lii ngeen si am de, maanaam bëri nañ combat royal, loolu rek ngeen si am sens boobu kese. Ay Siteu bëri na combat royal, ambiance boobu ngeen jël ko ñu may leen ko pour mosal leen quoi si ambiance combat royal. Loolu lañ si am.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Bécaye, combat bi mu jëm naka la koy waajee?
Waaw, maa ngi koy waajal samay mbokk, samay am di jàmm, xam nga sama ñëpp, samay doomu ndey, Ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax, parce que làmb lañ am. Waaw, làmb lañ am quoi, parce que làmb boo jëlee gars yi jox la toxaar, xamal nañ loolu làmb la. Waaw, di si woo gars yi ñu jàpp si bu baax, xam ne Kaw Gourdin du Thiès. Wax ji bëri na trop, mais maa moom si biir géew fu ma ko ne jaar nii fa lay jaar.
Kaaw mi ngi jàkkaarloo yow, dernier mot loo koy.
Kaaw, maa ngi dégg ngay tallaxo di poxaleer di kenn laamu di dagg sa yaram di gam sa bopp. Bii arnaqueur bi la, bii du yooyu, bii la si kiri bi la, bii boo ko jëlee da ngay wicc sa loxo. Maa ngi dégg nag nga ne dañ ma saraxe, da nga loolu da ngay wax maanaam.
La wax neen dañ la sarax.
Loolu la wax ne man dañ ma saraxe, te si kattan suñu borom le 19 ngay xam ne man dañ ma saraxe wala saraxoo ñu ma. Man jàmbaar si biir jàmbaar laa.
Nee na fi nga dal baax.
Kaaw, man mbëru gox laa, mbëru dëkk laa, maanaam mbëru dëkk wax laa la wax nag, mbëru dëkk laa, mbëru gox laa. Man kenn du ma saraxe, te su kattan suñu borom su ma la tàncee di nga xam ne yow làmb ji lii nga si am. Booy nga doon bëre ak bii bokkul le.
Bii du yooyu.
Bii du yooyu de, booy nga doon bëreel bii arnaqueur bi la.
Macha Allah.
Waaw, bii arnaqueur bi la.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, di la waaw, di la delloo béggee bu baax a baax Fallou Galas. Xam nga di sant waa Parcelle bu baax a baax, di si woo ñëpp, sama waa koñ, waa Unité 18, maa lañu woo bu baax a baax. Sax làmb ji amal làmb bu ñu jaral la, di ci woowaat gaay waa Parcelle bu baax, di leen ñu ñëw jàpp si, parce que làmb ji métti na trop. Xam nga làmb ji métti na trop, làmb boo xam ne nga préparé mu des presque un mois et demi, ñu pousse ko, xam nga yóbbu ko janvier. Na si gaay ku si mun a jàpp na si ñëw jàpp, xam ne man mamo dama bokk si làmb. Xam nga dama bokk si làmb, te ku ma jàppale jàppale mbër, ku ma jàppale jàppale champion. Li gars yi di am nii fii la buujoore, mais ñun côté boobu rek la ñuy jooy. Man ku may jàppale na ma ñëw dooleel ma billet, jëndal ma billet yi bëri, xam nga jëndal ma ay bloc jox booy mbooloo am naa ko ba mu doy. Wàllu bu dee mbooloo ko man côté mbooloo dama si jooy, mais gars yi nañuy jàppale jëndal ñu billet, autorité yi nekk Parcelle, xam nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Murit, Murit maa ngi koy woowaat si combat bu baax a baax a baax a baax. Goo fay Père Baye Dam, xam nga Père Gadio, Amine Ndour, Pape Malick Ndour, maa leen woo bu baax a baax a baax. Ñoom Ousmane Donki, waa Mbaar bi, ñoom Tafa Gueye, Alaaji, ah waa Kefeke bi Bos, ñoom Mari Sarr, xam nga ñoom Matar, waa Pënd bi, waa Robina Fass, waa kii waay zone C, ñoom Sarr Aline, jàmbaar yooyu noonu maa leen woo bu baax. Waa Kënzen, di woo waa 18 ñëpp, tund 18 bi Pa Diallo, xam nga maa ngi woo ñëpp. Di dem France di woo sama doom, sama lépp mooy am saay saay am lamb ji sa lamb la, maa lay si woo bu baax a baax. Di woo Kaaw Samba, Kaaw Samba, lamb ji sa lamb la, maa ngi si woo bu baax a baax. Atta Janja, xam nga di woo Cek Cek, lamb ji sa lamb la, bu si nalaw. Xam nga di woo waa États-Unis, Fallou Chico Tale Bamba, di la woowaat bu baax a baax si lamb ji, lamb ji sa lamb la, bu si nalaw. Xam nga Pinto, Pinto, maa lay woowaat si lamb ji bu baax. Am di bu Liberté 4, borom États-Unis, maa lay woo bu baax a baax si lamb ji. Di woo Seer borom États-Unis, Cheikh Ngaay, maa lay woo baax. Baba, Baba, bul nalaw, lamb ji sa lamb la, borom États-Unis.
Macha Allah.
Waaw, ma Ablaye Mar.
Am na solo. Maa lay defaat yow.
Maa ngi woo waa 18 ñëpp, su ma limee damay juum quoi. Maa ngi woo ñëpp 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 ñëpp, ñoom àlla, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax si làmb ji. Di woo ñëpp, di woo autorité yëpp ñu si jàpp. Xam nga ñu jàpp si ñu dem gém sa waaye gém bu métti. Xam nga di woo waa marché église tamit, ku si mel ni sëñ Modou Birame Thiam, Youssou Mbaw, délégué marché bi, maa ngi leen di woo bu baax si làmb ji. Fallou, bég si yow. Waaw.
Noonu la demee. Jaajëf Bécaye. Ma naan Kaaw sax, Kaaw jàppal na la, jàppale ma. Kaaw wàññil bagage yi waay. Noonu la demee. Combat la boo xam ne combat bu neex la, muy Bécaye ak Kaaw Gourdin. Combat la boo xam ne Modou Baye Fall juumul, te wax naa leen ko, Modou Baye Fall journée bu mu tëgg day neex, ndax ay journée am da ciy nangoo investir, ay journée am da ciy bëgg visibilité. Moo tax ku mu tëgg rek da ngay xam ne ay combat njarneem la tëgg. Kaaw Gourdin ak Bécaye lamb la boo xam ne ñun xale yi dañ koo bëgg, lamb la boo xam ne képp kuy dund lamb bëgg ngoo. Kon dañuy ñaan Yàlla egg ci ak jàmm. Noonu la demee woon. Ñu ngi koy béggee bu baax moom Bécaye, di ko kontaane. Jaajëf.